Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ, Sëriñ Bass Abdou Khadre, di sant tamit taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh bii toog, muy Pape Abdou Fall. Li muy wax lépp ci moom la ne. Pape Abdou Fall, ku xam événement yi ma sa tëgg yëpp, gis ngeen ma ci wetam ci podium bi ma ànd ak moom, ndax Yàlla moo ñu boole. Ci sama waajur la woon ba ci Pape Mayel. Àdduna di dox nag ba ma am benn société bu ñuy wax Touba Sécurité et Service, may liggéey ak Mbaye Sarr Sénégal Tour ci aéroport bu Diass. Maa ngi koy oo sax mu ñëw dugal loxoom, indi sponsor am ci Pape Abdou Fall. Pape Abdou Fall lii la xama, ressemble rek la xam boole. Ba mu ñëwee ci làmb ba léegi ci la président mena promoteur am, ndax ressemble rek la xama. Bëri na tey ñu bëri ñoo xamante ni fii ay promoteurs yu ma xam, du ma tudd seen tur, dooleel na leen tey ba ñu am li ñu bëgg. Billaahi wallaahi, barki Seexul Xadim, man du ma wax lu ma gëmul. Chaque année moo may jox xaru Tabaski. Tey programme man bu ma oowee bu ma oowul yëpp damay ñëw jàpp ci. Kii c'est mon frère de sang, dama ko jàppee comme ku ma bokkal ndey ak baay. Ku ko wax dara mën nga ko wax, ku ko luqi ma luqi la. Barki Serigne Touba Mbacké, ragal féete day xañe wërsëg, te nag ku dëggu la nag. Billaahi du wax lu mu gëmul. Barki Serigne Touba Mbacké, ba ma ko xamee ba léegi lii mu leen wax moo nekk ci moom. Kon nag presse ak ñun bëri ak promoteurs yi, il faut que ñu nekk benn, jàppalante, ndax ñu ngi jëm ci événement bu rëy. Ku ne Siteu Papa Sow, xam nga ni yéen a ma gën a xam loolu combat jànq la, te ñoom ñaar ku ci nekk da ngaa xiif sa morom, ku ci nekk soxla nga sa morom. Te Siteu dafa bëgg a yéeg, Papa Sow dafa bëgg a yéeg. Papa Sow jóge ci écurie Fass, formé écurie boppam. Xam nga kooku du ñëw formé écurie boppam rek Siteu daan ko, du ko bëgg. Kon day nekk combat de choc bu doy waar ci ñaari. Mu métti ci ñoom, métti ci promoteur bi. Mais kenn déggul ba léegi Pape Abdou Fall fu mu taxawee wax ne lii wala laa wala lii wala état. Am na promoteur yu fi bëri sànni nañu xeer état, wax lu ne, mais fi mu toog rek la toog. Kii bu dul làmb day dem, ndax moom yaakaarul làmb. Am xam ngeen ci gis ngeen foire bi ay fiara, gis ngeen ko ak yeneen ak yeneen. Kon kii dafa ñëw rek pour dimbale làmb. Nañu waxante dëgg, dëgg rek fi ne, dëgg la Yàlla bëgg. Xolil xàq mu law kaaramu ra. Looy wax ci nit ki te du dëgg, yow mi koy wax di nga xam ne du dëgg, moom mi ngi koy waxal dina xam ne yow du dëgg, mais dalay bàyyi ci biir. Mais wax dëgg moo gën. Kii dafa ñëw rek pour dimbale làmb. Pape Abdou Fall yi muy def ci làmb yëpp pour dimbale làmb la ak jeunesse su làmb. Tey lii mu leen def nii, am na làmb yoo xamante ni yéen ñii du ngeen dugg de, xam ngeen li ma leen wax, dem leen. Waaw, dem ba làmb soso ba léegi ci Pape Abdou Fall nag laa commencé gis nag. Kon nag dañuy lancer état, état dafa war a ñëw dugal ci combat bi loxoom, ndax daaw la woon, daaw Pape Abdou Fall perte ay publicité am yépp, mu toog rek gore, waxul dara, ànd ak rakkam frère am muy Matar Ba, waxul dara, coow jibul bal tàkkul, lu ne wax nañ ko nag ba Yàlla def ñu jàpp ko le 5 décembre. Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm ci kàttanu Yàlla. Di wax ne nit ñi nag ku fa ñëw di nga gis sécurité bu doy. Dama juum sax, daaw jéeg la. Waaw, xam nga buñ jàppee ba mu jege ay fan rek lii ñëw ñëw, mais déggoo ko ba léegi, déggoo ko mu ngaan gëm Yàlla. Kii taalibe Cheikh Saad Bouh la, xayaartu Cheikh Saad Bouh, kii surtout yonent bi la. Kon nga xam ni Pape Abdou Fall
Yow bul tax gars yi yóbbu ma ci Sëriñ Mbaar.
Xam nga Pape, kenn mënulu la dara, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke ngay dem. Xam nga moo lay wan ni kon yéen presse, ba lamb ji commencé am ay pay-per-view léegi, maa ngi doo gis ndaje mu mel nii, am ngeen dajeeg promoteur mu waxtaan ak yéen. Kon nag jàpp leen ni Pape Abdou Fall seen Pape Abdou Fall la. Wax dëgg Yàlla. Ni lu xew ci mbërëg lu mu mënti doon, ndax kor dama gis bi papa yi Balla Gaye gaañoo, Yéen rek laa fa gis. Billaahi, yéen rek yàlla lu xew ci mbër yéen a fay njëkk. Kon yéen ak promoteur benn ngeen war a doon. Li Pape Abdou Fall wax rek, fexe leen ba moom bu mu gaañu, yéen bu ngeen gaañu, ngeen nekk benn. Mais am na lamb yoo xamante ni yéen a ma gën a xam, bu ngeen yóbboo seen xotu caméra du ngeen dugg, dañ leen di téye. Kon taalibe Cheikh Saad Bouh ubbil na leen porte, nañ ko ñaanal Yàlla defal ko réussir total, Yàlla defal ko réussir total. Te damay wax nag état ñii lañ war a jàppale, gor yii nekk ci réew mi di dimbale doomu réew mi, askan wi, di yëkkati sa xaalis di ci def te mënoon defi leneen. Kii am na métier, am na beneen métier, mais dafa ñëw xam ne làmb daf ci war a dugal loxoom, Yàlla nattu ko ci mu dugal ci loxoom. Kon Pape Abdou Fall, yaa xam li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal. Mbaax gi muy wax nag ci moom mii la ne, moom moo baax, mooy sama mag. Ku ko xas mën nga xas, ku ko luqi mën nga luqi, te ku ko luqi ma luqi la. Barki Serigne Touba, dama leen koy seedeel yéen presse bi, lépp lu ko nit wax, barki Sëñ Fallou Mbacké du ko yëg, man maa koy jóg fasal ko sama bopp, ndax sama mag la, sama xarit la, te Yàlla moo nu boole. Taalibe Serigne Touba ak taalibe Cheikh Saad bu ñu àndee réussir rek a fay am. Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp.
Léegi gars yi, non, may leen ñu, toog leen, toog leen. Léegi président pour kaay nii di jël Leuz. Waaw, ma présenté leen Leuz, mu ngi noonu door a yegg si, sama xarit la nag, mais daa dem Europe rek bàyyi ma. Di jël Leuz, kooku moo fas yéene réaliser combat Siteu Papa Sow li ngeen ciy gis yëpp. Leuz mu ngi ne leen jugal tàllal leen seen loxo, xanaa dafa tardé. Waaw, kii réalisateur u Paf Production daf ma fi bàyyi nag dem France, ma sonn trop ci tàngoor bi quoi. Léegi président Bour, vraiment yàlla na Yàlla dolli jàmm. Li ma la mën a wax mooy xam naa ni jamono neexul te metti na. Si vous voulez bien, moi je vais vous offrir des gilets pour la presse yi nga xam ni structure yi nga yor. Man personnellement je vais m'engager. Tu vas trouver le contenu de chaque regroupement. Du dëgg mooy dinaa la wutal benn loowu gilet pour ñaari structure yépp. Xam nga loolu li ma ci duggee yépp mooy pour que ñu gën leen a jox cër. Mais nag pour ñu jox la cër, aide-toi, le ciel t'aidera. Dégg nga wax baax, il faut que ngeen respecter seen bopp, defar seen taxawaay, crédibiliser seen bopp. Du dëgg ba ku leen gis jàkkaarloog yéen jox leen cër. Loolu nag dafa am ay jalons. Informel bi war na jeex. Mën nañ ko def ci ndaje yu mel nii parce que ça sont des rencontres privées, vous êtes invités. Mais quand vous allez en public en tant que presse, il y a le minimum. Du dëgg président? Je pense que PAF Production dina la offrir deux lots de gilets que nga garder ko. Événement yi bu amee, yaay dem nga sélectionner ni ñii ñoo war a dem, nga jox leen ko. Après il y aura le chargé de logistique qui va récupérer après pour que la prochaine fois vous redonnez à d'autres. C'est l'objectif visé, c'est vous protéger d'abord, vous conforter dans votre rôle. Du dëgg gën leen a jàppale, mais itam ngeen gën a jëmmal seen bopp. Man daal loolu laa leen di ñaan.
En tout cas, on vous remercie.
Defe naa ni li ci des mooy gërëm la, sant la.
Ñëw la ñu
Parce que idée bi ci yow la jóge. Yaa choisir ndaje bi, choisir heure bi, manil ak bis bi, man ma wutal la fu ñu daje.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.